13h ci Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki dina bokk ci lànguk politique bi. Ginnaaw benn weer nga xam ne nag jàmmaarloo yi nga xam ne amoon na fii ci réew bu Sénégal, bu ngeen di fàttaliku, weeru mars la woon, coalition Benno Bokk Yaakaar nag daal di dajale ñi nga xam ne nag ay cëslaay lañu, maanaam ay élus locaux nag, amal loo xamante ni mënees na ko dippee ndëpp, ngir rek ñu daal di fàtte li nga xam ne nag ñenn ci askan wi jàpp nañ ne rek dañoo lajj ci li nga xam ne moom moo di wàllu politique. Bu ñu sukkandikoo ci maire Mor Ngom nag, di maire bu Ndangalma, keneen koo xamante ni jege ñaaleem la di maire bu Kaffrine nag, di ñaalu bu baax a baax manque de solidarité, maanaam jàpp ndal wi nga xam ne nag nemmeeku woon nañu ko ci wàll wi. Daañu wax ci mbas meek tolluwaayam ci mim réew. Jàppale ne ni ki démb benn doomi aadama daal nay toftalu ci lim wi nga xam ne ñoom ñoo ciy jot dëddu, 34 ci ay cas positif la ñu am. Ñeneen ñoo xamante ni nag ñu ngi ñaxtu di collectif bii di Taxawu Jolof nag, ñoom mer ba futtu la ñu def, wàcc ci li nga xam ne moom moo di mbedd ya, yor ay pancarte. La ñuy sàkk moom moo di directeur bu hôpital Magatte Lô daal di rek tekki ay ndombal tànkam, waaye itam ñu saytuwaat bu baax a baax yorin wi nga xam ne yore na ko boobule hôpital. Leneen itam lu ñuy sàkku moom moo di ñu daal di amal ab renouvellement bu conseil d'administration ba. Diwaan bu Thiès itam, ñeneen ñoo xamante ni wàcc nañ ca mbedd ya di ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di artisan yu Ngaay Mexe nag ca département bu Tivaouane. Ñoom ñooñe nag li ñuy sàkk moom moo di ñu daal di leen di jox seen wàll ci nar wi mu neel fonds Covid. Daañu wax lu ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi, daañu leen xamleek école Wélingara Oumar nag. Xam ngeen foofee directeur ba mi ngi sàkku rek ñu daal di koy amal ak njàppandal ngir rek école wa nga xam ne fa la nekk ñu daal di fay dajal ab miir. Lu ni mel dina mën a tax élèves yi mën a jàng ci xel mu dal, te ñi nga xam ne ñoom ñoo di mala yi duñ leen sonal benn yoon, maanaam bëy yeeg charrette yeeg yeneen yu ñu xeetoo duñu mën a jotee ca woowule école. Mbokk yi, lu ni mel buñ ci noppee daañ ci toftal yéen kaay yi xëyee ni ki tey ji. Léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu doore xibaar yi na nga xam ne noonu la ñu ko doore woon. Làngu ko politique bi, yéen a ngi fàttaliku jàmmaarloo yi nga xam ne amoon na fi fii ci réew bu Sénégal, ñu bëri ci ay doomi aadama ñàkkoon ci seen ay bakken. Bu ngeen di fàttaliku, ci weeru mars la doonoon nag, coalition Benno Bokk Yaakaar daal di dajale ñi nga xam ne nag ay cëslaay lañu, maanaam ay élus locaux, amal lu ñu dippee ndëpp. Du mel itam dina mën a tax ñu daal di fàtte loolee nga xam ne nag amoon na fi, te ñenn nag jàpp ne dañoo lajj ci lu ñeel wàllug politique. Mor Ngom mooy maire bu Ndangalma, ki nga xam ne nag moom moo di naataangoom di maire bu Kaffrine mi ngi ñaawlu bu baax a baax ñàkkuk jàppandal wi nga xam ne nemmeeku nañu ko ca yooyule jamono. Moustapha Niass itam di wax li nga xam ne moom moo di théorie lépp lu ñeel wàllu démocratie ci li nga xam ne rek moom moo di dialogue bi amaloon nañ li nga xam ne rek moom moo di ab ndaje. Chérif Dia ak Younous Diatta ñooñu fa teewaloon, ñu seetaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Laqad jaakum rasulun.
Ndaje mi, xëyum ndaw ñi moo ko taxoon a jóg, wante dafa mel ni ci ndëpp la mujj. Benno Bokk Yaakaar dajale ay meeram, fàttali li fi xewoon ci weeru mars, fitna gi ci Ndakaaru ak yeneen diwaan ba ay doomu aadama ñàkk ci seen bakkan.
Yéen ñii, yéen laay waxal. Am na lu fi am ci ginnaaw. Diouf Sarr daf ko condamné léegi, mais gis nga loolu du dara, du tus. Nanu ci jàng nag loo xam ne nii xëy na suba lii deetul am ci àdduna. Lii am Ndakaaru laa wax dey, Ndakaaru rek la mën a yem. Chérif, maa ngi lay xool, kan moo ñimee ñëw fekk la yow fa nga nekk mu di muy def li muy def fii Ndakaaru? Mun mënul nekk. Waaye nag ca jël benn wax jee dafa am lu ma waxoon: solidarité. Solidarité mooy même bu ñu fekkul ñun fa ñu nekk te nar koo def ci Ndakaaru, nan taxaw bañ lànk ba mu bañat fee am.
Mu mel nu feebaru Benno Bokk Yaakaar, mbiram solidarité bokk na ci. Ba tax na Abdoulaye Wilane bi wax ci turu député yi fàttaliwaat ay naataangoom solos lu ni mel.
Bu ay gor dajee di ay nawle, xas, ñaax, soññi, féddali kóllëre ak seen kilifa, la ca des mooy lëkkaloo, laante biir, kenn ku ne di abal sa morom sa jikko, kenn ku ne di muñal sa morom, di muñal sa morom sa sikk, ñi ànd dem ci réew mi. Wolof Njaay ne Bukki bu demee ponkal ca doxin wala.
Ñoom élus locaux yi, seen mandat jeex 2019 ba léegi. Moustapha Niass ne fii ak 10 weer daañu amal élection locale yi. Moom président Assemblée nationale profité ci occasion bi di théoriser lim tuddee démocratie du dialogue et de l'éthique.
Démocratie de la confrontation amul benn njëriñ. Dafay réclamer liberté d'expression, liberté de la pensée, liberté de la parole, liberté de l'action. Boo laajee ñu ne les libertés, d'accord, liberté yi ñëpp ko moom, waaye liberté saaga kilifa diine goo xam ne Yàlla yóbbu na ko bu yàgg, waaye seen barke li ñuy dund ba tey, nga saaga leen naan liberté. Démocratie boobu nag, la démocratie de la confrontation, dafa am beneen bu mu jalool, mooy la démocratie du dialogue et de l'éthique. Ma déglu kee àndul ak man, ma déglu ko, moom itam mu war ma déglu. Xëccoo jot, jongante jóg, ñu def élection. Su ma la gañee 58% ak lu topp, waaw waay, toogal ba mandat bi jeex nga ñëwaat. Boo ñëwee ma gañewaat la, yéeg ci sa dënn 72%, toogal.
Mu mel ni événement mars yi métti na majorité présidentielle bi, ndeem sax ñoom bëgguñ koo nangu. Li koy firndeel mooy ndaje li nga xamante ni wàllu xëy moo ko taxoon a jóg, mujjee kon ci fàttali li fi xewoon ci weeru mars.
Kuréel wi nga xam ne nag moom moo ëmb maire yi fii ci réew bu Sénégal daal nañuy xaatim ak convention seen ak digganteeg DER ak itam ANPEJ. La nga xam ne nag moom la ñu ci jublu mu di ndimbal yi nga xam ne ñu ngi koy def, ñu daal di koy def fépp foo xamante ni nag askan wa mënees na faa jotee tey rek ñu daal di koy soxla. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo jiite maire yu Sénégal di Aliou Sall, di jiit bu AMS nag. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Younous Diatta ak Chérif Dia.
Waaw, tey dañuy kontaan ndax dañu woowoon maire yëpp gannaaw bi fi xew-xew yi fi am jàllee, ñu xalaat ne war nañu toog ñun en tant que maire xool lan moo war a nekk sunu réponse par rapport ak li nga xam ne mooy xew-xew bi. Ñu kon ñu waroon nag woo ay kuréel yu nga xam ne ay kuréelu réew mi lañ au niveau national, muy ay agence, ay établissement public, société publique. Ñu woo leen ngir laaj leen lan lañ jot a def ci wàllu woowu, waaye surtout lan lañ am yéene def ànd ko ak ñun gannaaw bi nga xamante ni président de la République dafa décider ne léegi lépp lu ñuy def di ko jaarale ci jeunes yi, dañ koy jaarale ci gox goxaan yi. Waaw, ñu am kontaante nag gis ne ñoom ñëpp d'accord nañu ne ngir seen liggéey gën a antu, il faut que ñu jaarale mbir yi ci collectivité yi. Ci biir loolu la ñu signé ay convention ak DER, signé ko ak ANPEJ, waaye yeneen dina ci topp. Convention yi nag li muy jur mooy léegi jeune bu nekk ci commune am war na mën a dem ci mairie ba, lépp lu mu soxla ci information, lépp lu mu soxla ci ñu accompagner ko wala ci financement, day yem ci mairie am ko, ndax DER daf fay nekk, FONGIP nekk fa, ANPEJ nekk fa, ñeneen organisme bi nekk fa à travers la.
Ñu topp ci maire yooye nag, maanaam ay adjoint maire nag, ñoom ci seen bopp ñoo mer ba futt. 100 boo jël nag, 20 ya dañ leen di faral di beddi, moo di maire yi duñ leen yëgal wala boo ko ñu xamal leen lenn loo xamante ni des koy def ca seen ab gox. Ba tax itam ñu yëkkati seeni ay kàddu, dégg ko ka nga xam ne nag moom mooy coordonnateur ba di Babacar Mbaye. Dénk na ay kàddu suñu ay ndaw Omar Ndiaye, ñu seetaan li mu wax.
Di am luñ méttitlu ci maanaam ni nga xam ne moom la collectivité territoriale di doxee. Habilitation boobu nga xam ne président da ko proposé woon Assemblée nationale, ñu wote ko. Biñ ci jógee ba léegi, maire dañ defe ne ñoom rek ñooy doxal ci collectivité territoriale, di laisser en rade leur adjoint maire. Collectivité territoriale mënuñu fonctionner ak seulement le maire, parce que dafa am statut, am règlement intérieur, code général des collectivités territoriales. Code boobu nag lañ gis ne les maires léegi dañ koo teg fële, parce que peut-être dañuy xalaat ne dañoo bëgg a falu suba. Action tey am nañ plan d'action, ñu ngi dem vers une assemblée générale boo xam ne au niveau du Sénégal gis nañ ne c'est trop. Les adjoints maires ñëpp, mun naa wax au niveau du Sénégal 80% des adjoints maires gisatuñ bopp seen bopp ci liggéey bi ñu def. Ndax lan? Politique bi nga xam ne moom la maire yëpp jël tey një defe ne loolu moom moo leen di falaat ëllëg, te ñu ngi nasaxal les institutions. Loolu mooy suñu xeex.
Ñu des ci langue politique yi, mbokk yi, wutali fa nga xam ne nag moom moo di ca Vélingara. Foofee nag libéraux ya fa ñoom ñooy sàkku rek ki nga xam ne moom moo di Karim Meïssa Wade dikkaat fii ci réew bu Sénégal, waaye tam ñu daal di koy jox àq ak yelleef wa nga xam ne nag moom la yellool. Lépp lu ñeel itam procès ba ñu daal di koy sëggaat bu baax a baax. Ñuy sàkku itam leneen ñu amal li nga xam ne rek moom moo di élection locale yi fii ci réew bu Sénégal. Ca li woowule diwaan, Abdoulaye Diallo.
Ay militants yi bokk ci fédération départementale PDS bu Vélingara ñoo rotal ay kaddu jëmale leen ci 65 000 emplois yi njiitu réew mi dig ndaw yi. Pour ñoom loolu ay naxe la.
Comme li ma leen ko waxee rek, Macky Sall day wax lu ko neex. Koo xam ne ni depuis presque bientôt 10 ans, 10 ans, bientôt 10 ans, lu mu réglé wul ci 10 ans yi, waxuma la ci 3 ans yi ko des wala 2 ans et demi li ko des. Il raconte des histoires, nous on croit pas en lui.
Macky Sall bu waroon jox emploi jeunes yi, 8 ans bu mu toog nii waroon na leen jox emploi, mais mu xaar ba fii problème am, mu xaar ba problème am, après mu digal xale yi de naa leen jox emploi. Emploi yi fu ñu nekkoon? Kon emploi yooyu fu ñu nekkoon? Kon daa bañoon jox xale yi emploi. Léegi lii moo tax mu joxe xale yi emploi. Kon wóor na ne Macky Sall bëggul Sénégal. C'est parce que y a eu des histoires aujourd'hui moo tax mu wax ko. Kon bëgguloon jox xale yi emploi.
Ñoo ngi amal déclaration yi ni mel ci assemblée générale bi ñu fi amal te di si profité waale ngir ñaaxaale nguur gi ci wàllu Karim Wade mi ñu tere ñibbisi fii ci Sénégal. Pour ñoom loolu dafa war a dàkk.
Sénégalais yi ñu ngi réclamer Karim Wade. Boo leen xoolee ndaw yi, ce qu'on appelle les primo votants ñoo fi gën a bëri, maanaam ñoo xam ne ni am nañ 18 ans, am ñoo xam ne ni ils aspirent à avoir les 18 ans, ñoom ñoo fi gën a bëri. Lan moo ko waral? C'est parce que les enfants ont compris, les jeunes ont compris que il faut que ñoom ñu xeex pour changer ce gouvernement incompétent.
Suñu position bi day doon benn ba léegi. Du ñu taal, du ñu xeex, mais dañuy xeex ci xel. Dañuy continuer di def suñu réclamation, suñu projet, di topp yoon. Dem nañu ci institution internationale yépp, ñoo fi am dëgg. Sénégal kese mooy CREI yi kese moo ko condamné, te CREI yi moom rek la mos a condamné. Ça je dirais pas, loolu du ma ko wax ci presse bi, parce que yéen yëpp yéen a ma ko gën a xam. Ci 25 personnes kenn rek lañ jàpp, ñu fàtte loolu. CREI bi dafa war a exister, loolu daa nekk institution.
Ñu ñaaxaale si it nguur gi nga xam ne ñooy organiser élection fii ci Sénégal, ndax ñu fexe ni ñuy organiser élection locale yi ñu dëgmal ci ni mu gën a gaawee.
Ndaje wa nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal ca Mbaan di ab meeting nag, bëri na ci ay responsable yu benn coalition bi di Benno Bokk Yaakaar nag jóge woon ca ndaje ba, ndax xam ngeen li ko waral di jàmmarloo yoo nga xam ne nemmeeku woon nañu fa. Ku ci mel ni Omar Sarr moom moomee nag jóge na fa laata lu ni mel di antu. Ko nga xam ne itam moom moo ko amaloon nag di organisateur ba di Dembel Sow, moom moomee nag moom mooy sàkku ci njiit bu réew bu Sénégal mu saytuwaat bu baax a baax li nga xam ne moom moo di parti wam. Ñu teewlu reportage bu Ousseynou Diop.
Seen meeting bi doon am fii ci commune bu Mbane, responsable yi nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ñenn ñi mujj wuñu fekk meeting ba ba muy tàmbali. Coow moo doxoon ci diggante ñi ànd ak Matar Cissé ak ñi ànd ak Omar Sarr. Omar Sarr duggal seem ci biir place bile nekkoon lu jafe. Ginnaaw gi ci la mujjee génn ci meeting bi. Ci loolu nag, ñenn ci ay responsable yi nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ku ci mel na maire bu Ñiij, maire bu Richard Toll, ñoom it génn ci ndaje bu ni mel ñibbi, ndaxte mbir yi jamono joojee nekkoon na lu doyoon waar. Ki woote woon ndaje bu ni mel di maire bu Mbaan, ci kàddoom président Macky Sall war na ci àddu.
Bu fekkee événement ni yëngu na tuuti rek ni dow noonu noonu, déedéet, du noonu. Nit dafay dellu tuuti. Ñëwul woon lu dul militant APR. Militant APR nag, président moom moo mën a takaw waxtaan ak département bi, waxtaan ak ñi nekk fi ak ñi nekkul woon fii, ñu waxtaan si département bi di jàmm am. Khalifa Ndaw, bismillah ma.
Ñoom sax ci seen ndaje bile yéene nu yàbbi ci jafe-jafe yu bari yoo xamante ni am na ci gox goxaat yi.
Teewul nag Mbaan mar na lool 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 lool, dese naa lu bare bare bare, ndax musuñu woon am dara. Fi ñu takaw tey, def naa raccordement bi, ça fait ay at at maa ngi koy jooy. Defar naa bi, def naa borne fontaine yi, def naa yëpp yëpp. Li des rek ñu ubbi ndox di mënuñu fekkee ñu ubbi ndox bi.
Ndaje bee nag askan wu bare teew woon nañ ko, waaye nag liñ ci nemmeeku mooy jafe-jafe bi am, te ñu gis ni kon xeex bi tàmbali na ci diggante ñi ànd ak Matar Cissé ak ñi ànd ak Omar Sarr.
Jërëjëf Ousseynou. Ñu wax ci leneen mu ñeel wàllu wér-gu-yaram, mbas meeg tolluwaayam ci mim réew. Jàppale ne niki démb benn doomi aadama daal nay toftalu ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci jot dëddu. 34 ci ay cas positif la ñu am ci 1287 ci ay test yoo xamante ni nag def nañu ko. 11 ci ay cas contact la ñu am, 23 ci ay cas communautaire, di ay doomi aadama yoo xamante ni am nañu Covid 19 te xamuñu rek fan dañu ko jëlee. 1079 ci ay doomi aadama nag, jàpp leen ne ñoom ñoo daal di faatu bi ñu mbas mi ganesee ba suñu jonn yàlla tey. 41 nag ci aji tawat, jàpp leen ne wér nañu. Leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar, collectif bi di Taxawu Jolof, ñoom ñooñe nag ñoom ñoo mer ba futt wàcc ci li nga xam ne moom moo di mbedd ya. Bokk na ci li ñuy sàkku directeur bu hôpital Magatte Lô daal di tekki ay ndombal tànkam, waaye ñu saytuwaat bu baax a baax anam wa nga xam ne moom la yore woon boobule hôpital. Leneen itam bëgg nañ ko moom moo di ñu joyantiwaat bu baax a baax conseil d'administration ba. Dañuy teewlu reportage bu Mamadou Moustapha Ndiaye ak Omar Ka.
Linguère, collectif Taxawu Jolof moo amal doxub ñaxtu ngir ñaawlu yorinu hôpitalu Magatte Lô.
Ba tax na ñoom ñëpp ñu ànd tënk point yi. Bi ci njëkk, directeur hôpital bi na dem. Gestion bi nañ ko auditer. Conseil d'administration bi, en tout cas fii au niveau de Jolof, kenn xamul kañ lañ ko sos, kenn xamul kañ lañ ko renouveler. Drap yi nga xamante ni bii dañ koy jaay hôpital Magatte Lô, kun fa hospitalisé na dakk. Baisse des tarifications mooy wàññi njëg yi bu baax a baax ci biir hôpital bi. Ñu jël en charge imputation yi pour fonctionnaires yi, mag ñi ak li ñuy wax césarienne. Te boo demee fii ba pas plus tard que bërki démb, gis nañ ci mag moo xamante ni bii mi ngi ci réseaux sociaux yi, ñaari ticket lañ ko defalal, benn bi fayu ci dara, benn bi analyser yëpp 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 da koo fay.
Jébbal nañ ab mémorandum préfet bu Linguère di Latir Ndiaye, mu xamle ne dana ko jébbal ñi mu ko war a jox gannaaw bi mu ko càmbaree ba noppi.
Momar Thiam mi ñëw na fi, am question yu mu soulevé woon, ma àndoon ceeg moom, woo woon directeur, ñu toog sama bureau waxtaane ci ba am loo xamante ne déggoo woon nañ ci. Bi mu fi dellusee aussi day déclarer une marche, dama ci àndoon ak moom. Mais li ma ci xawoon a jaaxal, dafa dem ba ca digg ba ñëwoon na day retirer la déclaration, parce que directeur recevoir na leen, jox na leen ay explications. Quelques jours après mu amaat affaire yu mel noonu, boobu laa ko recevoir, ma ne ko nag lif mbir mi day am contradiction. Barki dem am nga satisfaction, tey nga dellusiwaat di poser les mêmes problèmes, ça me paraît contradictoire. Li ma bëgg mooy fekkente ne hôpital bi dafa am ay problème, nañ ko poser sur la table, ñu waxtaanee ko, li ñu mën a trouver solution ñu trouver ko. Mémorandum bi ngeen déposé aussi dinañ ko jàngat, dinañ ko yónnee le directeur de l'hôpital pour mu apporter des éléments de réponse, dinañ ko yónnee le président du conseil d'administration pour mu apporter des éléments de réponse. Buñ ci jógee dinañ ko yónnee au niveau du gouverneur de la région de Louga.
Ñeneen ñoo xamante ni nag ñu ngi yëglu bu baax a baax ci ab ñaxtu, bokk na ci artisan yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ca Ngaye Mékhé, ca département bu Tivaouane. Ñoom ñooñu nag li ñuy sàkku moom moo di seen ak wàll ci li nga xam ne moom moo di nar wi mu ñeel fonds Covid 19. Ñu teewlu reportage bu Cheikh Anta Diop ak Seylatir ginnaaw ba ñu doon daje.
Di ay artisan, ay defarkatu dàll, ñuy ràbbi sër, ay peñe, nekk fii ci Ngaye Mékhé ak li ko wër, ñoom ñoo génnoon doon dox doxam ñaxtu, di mettitlu ndimbal yi nga xamante ne askan wi ñu bëri jot nañu ko, lu jëmoon nag ci wàllu ñi nga xamante ne mbas mi moo fànq seen liggéey. Ñoom artisan yi nekk fii ci Ngaye Mékhé nee nañ ba léegi de du dërëm bu ñu jot.
Mboolem li wër Ngaay nag, li ko tàmbalee muy Kuureeg Joor, Kuureeg Dek, Kuureeg Mbataar, Xandan, Touba Fall ak Mboxeex, ngi gis mboolem jigéen ñi nga xamante ni ñooy ràbb ak a ñaw ak a defar ay paña, ñun ñëpp àndandoo noonu suñ kàddu di genn.
Xaalis bi nga xamante ne si dugal na ko ci artisan yi, waxuñu ne ko am carte artisanat da nga ciy am. Macky dafa jël xaalis boobu dimbalee ko artisan yi nga xamante ne si mbas mi laal na leen. Loolu moom la ñuy jooy parce que ñun amuñu ci te yaakaar nañ ko lool. Xale yi ñi ngi xaar li nga xamante ne si mooy fond force Covid 19. Kenn ku nekk ci ñoom bindu woon fii ci Ngaay, mais bi nu bindoo ba noppi dañ koo jàllale nag fi nga xamante ne si mooy chambre de métier. Booba ba léegi xale yi ñi ngi toog di xaar xaalis bi nga xamante ne si moom lañ leen état bu Sénégal digoon.
Loolee taxoon nag ñu génn takk ay morsoy xonk di sàkku nag ci nguur gi, rawatina jëwriñ yi nga xamante ni moom moo yor wàllu artisanat, mu jàppale artisan yi.
Ngaay capitale de l'artisanat la. Artisan yi nekk ci biir Ngaay, boo leen doon xool, mi ngi nekk presque 114 filières. Ku ni dàll ni Ngaay, ku ni sër ni Ngaay, ku ni beñe ni Ngaay, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu ñu dee wax emploi des jeunes, Ngaay moom fekkoon na loolu bu yàgg mu am fi.
Fii ci Ngaye Mékhé, artisan yi nee nañu secteur bii de waruñu koo seetaan muy nësax. Kilifa yi ni leen war a jàppale dafa des.
Cheikh Anta, xam nga ne koor gi léegi rek ñu daal di ci dugg, ñu wax ci leneen. Jàpp leen ne li nga xam ne nag moom moo di weer wi judd na ci guddik dibeer jàpp altine. Xam ngeen ne nag dina nekk ci li nga xam ne moom moo di asamaan si tey lu tolloog 29 ci ay simili, waaye itam dina jafe rek ñu mën koo teg ak gët. Niki ëllëg itam dina feeñ lu tolloog 1 waxtu ak 15 ci ay simili ci li nga xam ne rek moom moo di asamaan si. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne rek moom moo di Maram Kayre, dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Pape Fara Gningue.
Niñ ko daan defee 11 at ngi nii ñuy def suñu communiqué ci wàll boobu, mooy jiital wax ne weer bi tey ci guddi la juddu. Loolu dafa nekk loo xam ne ci la ñëpp di sukkandiku à 2h31 pour mën a seet ndax dinañ ko mën a gis wala duñ ko gis. Su loolu jàllee nag ba noppi, bu jant bi soowee 19h23, weer bi day topp ci ginnaawam 29 simili, 29 minutes. Dina sew sew boo xamante ne ci li scientifique yi d'accord mooy il faut nga yor jumtukaay yu xarañ pour nga mën ko gis lu raw bët. Léegi nag du ñàkk nga toog yenn saa yi dégg ay guddeeg yooyu sax nga dégg diw ne man gis naa ko ak yooyu, mais souvent day indi coow ndax ci benn gox bi di nga gis ku ne gis naa ko, keneen ne gisuma ko. Pour bëgg lu leer, ñun li ñu leen di wax mooy bu ëllëgee incha Allah ci mardi bi, weer bi dina nekk ci asamaan si 1 waxtu ak 15 simili, maanaam 1 heure 15 minutes, 8 heures 38 lay doog a sow et dina leer, àdduna bi yëpp koy bokkandoo gis, du nekk loo xam ne dina am werante. Bu ñu déggee réew yu bëri ñuy tàmbali, ñu xam ne que dañu teel a def seen annonce ne ñoom dañuy woor suba, ay France ak Arab, Makka ak yooyu noonu yëpp dañuy tàmbali suba. Même bu ñu séentuwul sax, jël nañ décision bi ndax li weer bi di topp ci jant bi 29 minute yooyu moo tax.
Poste de santé bu Badiana ca département bu Bignona la nekk. Foofee nag askan wa lot nañ ci rek ñàkkub ndox lu tolloog 5 at mi ngi nii nag mu ne suñu naan ndox woo xamante ni nag mën nañ indi wala bokk càmm bu baax a baax li nga xam ne moom moo di seen wàllu wér-gu-yaram. Bëri na ci ay jafe-jafe, bokk na ci ambulance ba tax itam askan wa daal di ficc ci seen i ay gafaga jënd ay ambulance. Bëgg nañ seen i ay ñoñ wala bokk naataango ya nga xam ne ñoo fay nekk te seen yaram faral di sutante saa yuñ ko soxlaa mën ca dugg. Diwaan bu Sikicoor, ñu dem fekk fa Boubacar Diassi ak Lamine Mondian.
Gannaaw bu ñu tabaxee poste de santé bii nekk ci dëkk kaw bu ñuy wax Badiana te am ab maternité ci diiwaan bu Ziguinchor, département bu Bignona, bii le bërëbu fajukaay amagul ndox mu sell. Su soxna yi naree mucc, léeg-léeg ci ay situation yu metti lay doon.
Ndox amul daal, ñun ñooy root fële ci femmes yi, ñooy aayante, dañuy ñëw bale ñi root ci siwo yi, boobu la ñuy utiliser. Gis nga même maternité fële, barigo bu ñu teg noonu, femmes yi ñoo koy root. Bon, dañ ñi ne CM bi moo am forage daal, dinañu kii ndox bi mu ñëw fii, mais depuis boobu kenn mënu koo lijjante. Dañuy root daal chaque fois di kii. Problème ndox daal moom am nañu ko fii. Métti na moom, métti na, xanaa root toujours chaque fois. Femmes yi bu ñu balee, léeg-léeg ñu fàttee root sax, parfois ñun ñoo obligé root pour ñu mun a am ndox bu ñuy utiliser.
Ñàkkum ndox mu sell ci biile poste de santé bu nekk ci Badiana benn la ci ay jafe-jafe yu askan wi fi yeewoo daal di jànkonteel, ndaxte saa suñu mësaan évacuer seeni malade ci hôpital régional bu Ziguinchor, digganteem ak Badiana toll ci 50 kilomètre, dañuy daal di am yeneen xeetu jafe-jafe, ndaxte ambulance bi fi nekkoon dafa daal di lakk bi joxe bii xar kanam fii ci Tobor.
Voilà, des fois dina am accouchement yoo xamante ne dina compliqué, yi nga xamante ne faaw ñu évacuer leen, faaw ñu yóbbu leen fi nga xamante ne xëy na seen xam-xam moo gën a màcc ci loolu, parce que fii poste de santé la, am na yenn cas yi nga xamante ne mënuñu leen jël en charge fii ci poste bi. Bu fekkee ne malade bi nécessité na li nga xamante ne césarienne la, dañ koy évacuer directement ci hôpital régional foofu, te c'est à 50 kilomètres, 50 kilomètres. Léegi benn soxna bi nga xam ne dafa wasi noonu, ñu waroon koo évacuer, waaw, ba far nag mujj ñàkk bakkanam.
Parfois nga woote jululu, ñu ne la ambulance bi yóbbu na malade, yéen obligé xaar ba mu ñëw, mu soog a ñëw jël seen malade, waaw.
Waaw, ci diggante bi parfois balaa muy egg si malade bi décédé, loolu amoon na.
Askan wi yeewu ci biir dëkk kaw di Badiana ne moom daal du tegle ay yoxam di xaar nguur gi ngir mën a am ambulance, ba tax na mu jóg xar tànk tubéyam ngir mën a jot ci biile ambulance bu bees, te sous-préfet bu Kataba 1 daal di fi ñëw ngir réceptionné ko.
Parce que dañoo amoon ay jafe-jafe pour évacuer suñu mbokk Ziguinchor. Ñeent faatu nañu ci problème boobu noonu. En l'espace de 2 mois am nañu ambulance boo xam ne coût bi 8 millions la jar, mais am suñu benn xarit bu nekk Qatar boo xam ne arbitre la woon, bokk ak man ci commission des arbitres de la CAF aujourd'hui, yëkkati lu mot 5 millions may ñu ko, ñun ñu complété 3 millions yi, ñun waa Badiana indi ambulance bii nii fii pour population Badiana.
Ñun dañ koy rafetlu, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci administration bi dañ koy rafetlu, parce que ci réew nguur moo war a jënd ay jumtukaay jox ko poste de santé yi, centre de santé yi ak hôpitaux yi.
Ñu jàpp ni dëkk kaw bii di Badiana nekk ci département bu Bignona moo ngi am poste de santé bu njëkkam laata Sénégal di am indépendance am ci 1960. 20 dëkk kaw ak juróom ñoo ci daan faju si.
Ñu wax ci ñàkkub kaaraange yi ci waax yi. Bëri na ci ay nappkat yoo xamante ni ñu ngi joytu bu baax a baax lu ni mel. Bile yoon nag nappkat ya nga xam ne ñoom ñoo féetee ci région bu Fatick nag ñoom ñoo koy ñaawlu. Bokk na ci rek ñàkkub li nga xam ne moom moo leen di leeral wala bokk li nga xam ne moom moo leen di guider nag, mu di ay signalisation. Ba tax itam jëriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu napp gi, ba mu demee foofee nag amal fa ab doxu nemmeeku ci diirug 2 fan, yeggee nañu ko seen ay bëgg. Jëwriñ ji nag nee na dina rek daal di topp mbir mu ni mel. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Pêche yu Ndangaan ak itam yu Jifeer, le ministre bi yor wàllu napp gi doon visiter tey jii ci biir région bu Fatick. Waaye fépp fu mu jaar rek, moom mi Alioune Ndoye, ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci secteur bi, seen ay préoccupation bokk na ci ñu yokkal leen kaaraange gi ci géej gi, rawatina éclairage bi nga xam ni ñoom dañu jàpp ne léeg-léeg day sooxe. Moom Alioune Ndoye nag ne daañu ci wut ay pexe, ànd ci ak ñi nga xam ni ñoom ñooy jiite gox yeeg goxaan yi.
Muy Kayar muy fii, wax nañu ko. Éclairage dafa baax d'abord ci sécurité site bi ña fay yëngu seen alal, dafa baax itam sax ci mool benn géej. Moo waral ak maire yi ma dajal danañ ñaan ca lañ leen dig yoo xam ne yenn yi def nañ ko, am as tuut lu des mooy ci ay éclairage solaire yoo xam ne installé nañ ko tey ci yenn bërëb yi. Danañ ñaan itam ci yi ñu dese ñu mën koo baral pour que mu am, surtout bu dee guddi da lay fekk géej. Yenn accident yi koy waral souvent mooy bateau ba du gis, te loolu dafa am ay normes yu simple yoo xam ne ku ne mën nga ko def.
Gilet de sauvetage yi nga xam ne nag moom la nappkat yi di sol ak sax nit ñi nga xam ni ñoom ñooy yeewoo ci dëkk yi féete ci ndox mi di jëfandikoo ci bi ñu yéeg ci gaal yi, nappkat yi jàpp ne gilet yooyu dafa am yu ci bëri yoo xam ni fi mu ne dafa màgget. Ministre de la pêche di wax ne mën nañoo xaar ab dotation te itam daañu ko subventionné comme ni ñu ko daan defee.
Programme la annuel boo xam ne at bu yàlla sàkk état ngi investir lu mu néew néew ci 20 000 gilets de sauvetage yoo xam ne daf ko subventionné pour que gilet boobu nga xam ne mbirum kaaraange la te mu am solo, acteur bi koy jënd du wees 2500 francs CFA. Kon xam nga loolu dafa mel ne état da leen koy may.
Moom nag mi ngi jeexale visitam ci ferme aquacole bi nga xam ni moom moo nekkee ci biir commune bu Fatick. Mu rafetlu fa bu baax a baax ñi nga xam ni moom lañ fay liggéeyee, ndaxte nee na jën yi nga xam ni moom lañ fay produire, askan waa ngi koy jëfandikoo bu baax a baax. Ci Bettenty nga xam ni ci biir île du Saloum yi la féete, ministre bi egg na fa te itam jox na matériel yi nga xam ni ñoom ñooy yëngatu ci wàllu transformation produits halieutiques yi. Bërëb ba nga xam ne nag fa la ñuy liggéeyee daanaka dafa màgget ba léegi mu daanu. Moom jëwriñ ji di wax ne daañu leen ko defaraatal.
Jërëjëf Aminata Goudiaby. Mbokk yi, leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñuy door yi la jotaayu xibaar, bokk na ci rek lu ñu leen bëgg a xamal di école bi di Wélingara Omar. Foofee nag directeur ba fa nag moom mooy sàkku ñu def kéem kattan ngir rek daal di fay amal ab miir woo xamante ni dina wërale école ba, ndax itam lu ni mel dina mën a tax élèves ya nga xam ne ñoom ñoo fa nekk di jàng ci anam bu mucc ayib, te itam mala yi duñu leen sonal wala bokk jur yi duñu leen sonal benn yoon. Moussa Omar Gueye, Amadou Diédhiou ci reportage ñu seetaan.
Élémentaire Vélingara Omar am na ñetti village yoo xam ne ñoo ko séq, muy Vélingara Omar, Pakali ak Sinthiou Kolongal. Diggam ak route nationale ci Amdalaay Pont toll na ci 6 kilomètre, diggam ak Tambacounda toll na ci 16 kilomètre. Ñetti salle de classe yi nga xam ne nguuru Sénégal moo tàmbali woon di koy tabax, liggéey ba daal di tagga témbe. Association bi ñu naan Don Bosco 2000 daal dina yegg si mottali ko.
Ak deux anciens avec une classe boo xam multigrade la. Waaw, 2012 nañ ko créé, nouvelle création la woon 2012. Moo bu mu ñëwee daanaka 30 élèves ñoo fi nekkoon de, 30 élèves laa fekk daanaka. Léegi ak ñu ngi si ba 65 élèves.
Ñu ngi am trois cours, CI, C1 ak CM1. Léegi vraiment bu nañ ñu jàppale si clôture nag, parce que souvent fii dëkk éleveur la, waaw. Te souvent élèves yi ak nag yi, jur yi daanaka fii la ñu fi romb chaque fois. Bu ñu amoon ko mu dimbale ci clôture moom, dinañ arrangé bu baax a baax a baax.
Ki ñu dénk wàllu planification ci inspection éducation formation IEF bu Tambacounda, muy Mouhamadou Samba Diaw, nee na nag dinañ wut ay pexe ba daal di indi ndox ci école bi nga xam ne ci jamono ji amul robinet, amul forage, amul teen.
Au lieu que ñu jël xaalis bu bëri di ko def ci mur de clôture yi, nañu remplacer mbaar yi ba pare. Bon, ndox mi am na programme lu jëm ci ndox ak ci ay toilettes, douche. Loolu nguur gi ba léegi mu ngi ñu may programme. Loolu incha Allah suñu amee yeneen programme yoo xam ne nguur gi andi na ko fi, su ci inspecteur joxe ndigalam, incha Allah daañu ko mën andi fii incha Allah.
Lu jëm ci wàllu wér-gi-yaramu ndongo yi ak dëkk yi nga xam ne ñoo wër école bi, ñoom nag fi gën a jege fi nga xam ne mën nañ fa dem ngir toppatoo seen wér-gi-yaram ma nga faree ci Amdalaay Tessan, diggam ak Vélingara Omar ëpp na 10 kilomètre.
Mbokk yi, egsi nañ ci weneen ab ponk ci la jotaayu xibaar di li ci yéenekaay yi.
Khalifa Ababacar Sall, njiital Taxawu Sénégal, daanaka ci yéenekaay yu bari tey. Le Quotidien xëy fësale nataalam meeram Ndakaaru ba woon ak i kàddoom ñeel kàggu mi def mbindu mi ci wote di fichier électoral bi. Bu fënax la bu baaxul mu ne wote gox-goxaat it ak tuxal gi. Khalifa Sall moom la ko gënal mooy élection yu nu amal ci at mi 2021. Les Échos it xëye ko moom Khalifa Sall ci kaw ndaje mum doon amal ak ñoñam, ndaw ñi rawatina. Yéenekaay bi ne Khalifa Sall jiitu na nag taxaw yëngal gësam bu baax opposition bu Sénégal. Nee na leen faw ñu amal ab opposition bu kàttanu bu yaatu bennoo teg ca nag di taxaw di opposé wu. Ndaje yi ci salon yi mu ne nanu ko baax ca wàcc ci terrain bi. Enquête ne Khalifa Sall amal na cong ga nag lu jëm ci ñu wàccoo calendrier bi nu jàppoon ngir élection fii ci Sénégal. Mu ne xeex dong ci lañ mën a amee la ñu bëgg. Lu jëm ci fitna ga fi woon, manifesté yi ñeel askanu Sénégal weeru mars bi ñu génn ba tey. Enquête yéene kaay meram Ndakaaru ba woon ne du ñu jógloo askan wi wala njaaxle yeneen, waaye askan wi fippu dëgg lañ fi dundoon di révolte. Ci Vox Populi, Khalifa Sall mel ni ku cay wax li waral kon googee fippu. Mu ne askan wi sonn nañu, foo ko natt wees na ko, réew mi ni nu ko yoree baaxul. Khalifa Sall ne li leen wutal nag ñoom Taxawu Sénégal ak ñeneen ñi mooy xam nañ ne miim réew Sénégal kenn mënu ko defar ca doo ca boole askan wi, nde kenn dofatul ca ñoom askan woowee fu nu sonnee wane ko ak nañ koy wane. Kon mu ne faaw saafara ci seen tawat ca ba fii nag ñu nangu ko, benn politicien indeegul saafara ci tawati askan wi. Si Quotidien mel ni ku naan Khalifa Sall ngay def nag li wolof naan fu nuy mattaatee nga siiñ ñu xam ne am ngay bëñ, ma ngay wane nag bëñ ya moom leader Taxawu Sénégal. Benn Bokk Yaakaar it ci njeextalu ay bés bi di week-end bi toogunu woon di xool. Vox Populi ñëwaat ci seen ndaje mu yaa ca Grand Théâtre, concert avant combat bi la ko yéenekaay bi duppee. Moustapha Niasse nga naan ca adversaire yi, waxuma la lii di local yi, waaye jongante beneen buy ñëw sax ca saaku ya lañ leen jëme. Mor Ngom mel ni ku koy dëggal cay fàttali ne Benno Bokk Yaakaar mosuta ñàkki élection. Soxna Aminata Mbengue Ndiaye seen jigéen di xamle it ne Benno Bokk Yaakaar am na force politique, kàttanu politique goo xamante ne mosuta jóg ci di ko wane ba fii. Laas xëy nataalu Mor Ngom. Yéenekaay bi ne kilifay Benno Bokk Yaakaar ñi ngay wane nag yàkkamti gu rëy ngir ñu amal na mu gën a gaawee wote gox goxaat yi. Ñoom maire Sénégal seen ndaje mu yaadi assemblée générale ñu ko doon amal démb, ganale wuñ ci nag njiital DER di délégation entrepreneuriat rapide Papa Amadou Sarr. Dañ ko fa doon yuuxoo sax ndax ñoom jàpp ne na mu yoree financement yi jubul ca it ñu ne boolewu leen ca ñoom jiiti gox-goxaan yi. Le Soleil xëye yooyu jiiti gox-goxaan ak commune yi Sénégal seeni dal di hôtel de ville. Yéene kaay bu ànd ne am na mbébét gu taxaw ngir yanjalaat yeesal yooyu hôtel de ville, 35 milliards a ciy dem. Njiitum Ndar Mansour Faye ma nga woon foofee ca Saint-Louis ci ndaje mu yaa bu Benno Bokk Yaakaar ci njeextalu ay bés bi, ma nga mel ni ku leen di dànkaafu ca naan li dox seen digg ak ndaw ñi, maanaam le lien, ñu moytu mu dog. Ndaw ñooñee, soxna si di madame Diaby Siby, directrice de l'éducation surveillée de la protection sociale. Ba tey ak lii Quotidien di dellu si ci solo gi seen ak yar am, ndax soxna si jàpp na ne ndaw ñu amul ak yar, tàggatuñ leen ci métier, ndaw yooyee bomb bu mag lay doon ci penc mi. La fi ne woon réel ne bomb nag ci réew mi diggante Adji Sarr, Ousmane Sonko, mu mel ni wax ji jeexagul. Observateur xëyee ko tey ne waaye bi yoon plainte bu bees ca taabalu procureur ngir ñi nga xamante ni ñoo joué théâtre ci koor gi duppee ko ci Adji Sarr. Ñoom la Adji Sarr di yóbbu ci yoon ci avocat maître Aladji Diouf, ñu ngi koy xaar tey ci tribunalam Ndakaaru. Film bi ñu ne waa Kéemaan Production ñoo ko joué ba sax sànni bande annonce bi ci internet gi di ci wane ci boobu film jongo ma ju doy waar diggam ak góor ñi gu oyof sër ñu xeetale ko Adji Sarr. Moo waral meruk avocat maître Aladji Diouf, ndax dafa jàpp ne kenn warta yàq derab Adji Sarr ca nag yenn yi singili lay bëgg a doon. Maître Diouf ne gannaaw procureur dinañ yóbbu it ak kalaame ci kanamu CNRA. Wàllu sport, lamb ji Balla Gaye 2 Bombardier, sunu lamb ne jàpp nañ bés ba 26 juin 2021 lay doon.
Balla Gaye 2 nag su paree ci Bombardier, Gaston Mbengue da ko doon wutal adversaire beneen diggante Eumeu Sène ak Gris Bordeaux. Waaye ñoom ñaar ñëpp ba tey ak sunu lamb, Gaston nga cay wax ne dañuy watatu peese tun lan daa peese, kon jàppul ne am nañu sañ-sañu laaj ko 100 million. Les Échos ne su dee Balla Gaye 2 Eumeu Sène moom, Gaston faf na ko sax ba niilal na combat bi, ndax Eumeu Sène 150 million la ca laaj. Gaston dakkal nag waxtaan yi, ndax dafa jàpp ne du nangu benn yoon ñu yéegali njëg ci ku ko jarul.
Jërëjëf El Hadji Assane Gueye, cant ak ngërëm ñaanal la. Yegsi nañ ci weneen ab ponk woo xamante ni daañ ko may ab prox ndollu mu wax ci li mu bëgg a waxtaanee. Mamadou Ndiaye, nuyu naa la ci beneen ab studio.
Maa ngi lay ziar, di la fay bu baax, Cheikh Diop, di nuyu téléspectateurs yeeg internet yi. Xam naa yaa ngi waaj tëj journal bi rek, dama waajal añi, ndax Diop nga sant.
Man instant bi koor gi laay waaj.
Ah.
Koor gi laay waaj de.
Est-ce que
Man yéen laa si xalaat, yéen njaayeen yi, ndax di ngeen woor normal wala di ngeen woor normal?
Kon tey xam naa ne mën na am ñu woor suba, mën na am. Est-ce que nekkoo di waajal tëj saison bi?
Non, man maa ngi waaj, man damay woor d'habitude bu dul weeru koor sax.
Ah, macha Allah, ziar naa la.
Delloo ziar bu wér. Tey dina bokk ci li ngay waxtaanee, muy panne bi nga xam ne nemmeeku naa ko, comme ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi jëfandikoo xarala yu yees yi ni ñu ko nemmeekoo, muy panne ci WhatsApp.
Voilà, ci fan yi ñu génn la, mat na 2 fan ci ginnaaw. Mais xam nga internet moom dafa wër àddina, ay jafe-jafe ñu ci bari jot nañu ay messages yoo xamante ni xaw na doy waar. Mbirum panne la ak piratage. Ndax sécurité à 100% amul ci internet. Du ñu jóg ci di ko wax, saa su ne dañ koy wax, waaye amoon na nag ñoo xamante ni fi mu ne nii ci seen message WhatsApp ñi ngi jot ay messages yoo xamante ni daal xaw na doy waar, maanaam ñu naan duppee jot na ay message yoo xamante ni kenn daal koo xam ci sa contact yi envoyé la message, ne la jot nga message bi lu tolloog juróom-ñaari yoon wala juróom-benn yoon. Envoyé ko ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ci kanam ñi nañ ci ñëw expliquer ko téléspectateurs yi ak internautes yi.
Jërëjëf Mamadou Ndiaye, léegi léegi lay doon ci li ci internet bi. Mbokk yi, yegsi nañ ci anam bi nga xam ne fi li ñuy jaar buural wi la jotaayu xibaar. Dig daje ngoon, incha Allah dinaa fi teewaat ngir jukkil leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Lu mooy loolee itam, ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme Télévision Futurs Médias. Jàngeen jëf, kendal ak jàmm.